Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, noo ngi sant Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala, di julli ca Yonent ba sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu ca lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Gannaaw loolu, noo ngi ñaan Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala mu gindil ñu boppam, boole nu saxal ci siraatal mustaqim, boole nu defal jàmm ci àdduna, defal ñu ko yowmal qiyaam, defal ko mboolem jullit. Bokk yi, alhamdulillah, nu fas yéene dellusiwaat ci sunu fàttali yi daan amal mu jëm ci wàllu tafsir. Tey insha Allahu taala noo ngi fas yéene jëmale sunu fàttali ci tafsir suratul Balad, maanaam laa uqsimu bi hada al balad. Saar wi saar la wu màgg lool, wu tedd lool, ma nga wàccoon ca Makka, ma nga wàccoon ca Makka. Moom saar wi ci boppam mi ngi tàmbalee ci waat, ci waat ci dëkk boo xam ne dëkk bu màgg la, bu bari worma lool, dëkk ba nga xam ne ca la Yonent ba sallallahu alayhi wa sallama dëkkoon. Waaye nag mi ngi màggal lool jëmmi dëkk bi ak jëmmi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Saar wi ci boppam it mi ngi wax lenn ci waa yéefari Makka yi nga xam ne ñu ngi doon kattanu, di wane seenu kattan ak seen ak am-am, ba tax ñu dëngee dëgg, weddi woon Yonent bi, jël seen alal defoon ko ci fo ak caaxaan, yaakaar ne alal joojee mën na leen a défendre ci mbugalub sunu Borom tabaraka wa taala. Saar wi nag di wàcc di leen wan ni alal jigéen defoon ci fo ak ci caaxaan, doon wane kattan ak man-man ak am-am, loola mënuta dox seen digganteeg mbugalum sunu Borom tabaraka wa taala, lu dul ni da ngeen a nangoo jël seen alal def ko te Yàlla tax, lu dul da ngeen a nangoo teg seen tànk fi Yàlla bëgg ngeen teg ko fa. Wax na it saar wi ci lenn ci la nga xam ne dana am ca àllaaxira ak ay metti metti ndam ak doomu aadama ci boppam, coono yi muy daj ci àdduna, coono yi muy daj ci dang-dangi àdduna ak yu mel noonu, nga xam ni kenn mënu ca mucc lu dul gëm Yàlla gu mat sëkk ak jëf ju baax. Saar wi ci boppam it fa mujjee mooy daf ko tëjee tàqale diggante jullit ñi ak ñi dul jullit, kenn ku ci nekk fan mooy sa mujjuwaay, defkatu lu baax leeg defkatu ñaawteef yi, kenn ku ci nekk fan mooy sa mujjuwaay. Kon ci gàttal noonu la saar wi tëddee. Incha Allahu mubasharatan dañuy dugg ci tafsir gi. Bismillahi arrahmani arrahim. Laa uqsimu bi hadha al balad. Fii Yàlla mi ngi waat, laa déedéet. Yàlla nee na uqsimu, maa ngi waat, bi hadha al baladi, ci dëkk bii. Kon niñ leen ko waxee woon, Borom bi tabaraka wa taala mooy borom mbindeef yi. Nee na mi ngi waat ci dëkk bii. Dëkk bii mooy ban dëkk? Nee na mooy Makka, dëkk bu bari worma, dëkk bu màgg lool. Nee na mi ngi waat ci dëkk boobu. Yàlla nag lu mu waat lu nekk rek, loolu am na cër bu mag ci lislaam boo ko seetloo. Yàlla waxaat ni wa anta, nee na ko yow Muhammad, xillun, aji sax nga, bi haadal baladi, ci dëkk bi. Nee na maa ngi waat ci dëkk bii di Makkatal Mukarram, waaye nag yow Muhammad yaa ngi dëkk ci dëkk bi di Makka, yaa ngi fi sax, yaa ngi fi nekk. Noonu la tudd, noonu la ko Borom bi tabaraka wa taala waxee. Makka nag ci yeneen firi am na ñuy wax ni dëkk la boo xam ni daawuñu fa tooñ kenn, daawuñu fa buntu xataal kenn. Waaye nag Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom bi mu ñëwee di woote kennaluk Yàlla, di woote ak jaamu Yàlla, bàyyi xëram, ñu tàmbali di ko tooñ, di ko buntu xataal, di ko sonal. Moo tax ñu ne Yàlla wax ko ni ko yow de dëkk bii yow moom tooñ la fi ak buntu xataal la fi dafa nekk lu dagan daa mel ne te tooñ ñeneen daganut. Kon ci gàttal, wa anta, te yow, xillun, aji sax nga, bi haadal baladi, ci dëkk bi. Waaye ñaari prix yooyu yëpp mënees na ko ko firee. Waaye it sunu Borom tabaraka wa taala nee na wa waalidin, nee na moo ngi waat ci way jur, wa ma walada, ak lépp loo xam ne jur na ko. Fii nag Yàlla ngi ci jublu woon way jur wu mag wa di sunu baay Aadama alayhi salaatu wassalaam. Yàlla nee na mi ngi waat ci moom Waaye nag di waat ci lépp loo xam ni sunu maam Aadama jur na ko ci njaboot. Kon Yàlla subhaanahu wa taala lu ko neex mu waat ci ay mbindeefam. Waaye mbindeef yi ci seen bopp nag du dagan mukk ñuy waat ci leneen lu dul ci sunu borom tabaraka wa taala. Waaye nag Yàlla moonu bind, moonu moom, lu ko neex mu waatee ko ci ay bindeefam. Noonu la waatee ci jant ba, ci weer wa ak ci asamaan ceeg suuf seeg yeneeni mbir. Waaye ñun nit dëgganut ñuy waat ci keneen ku dul ci Yàlla subhaanahu wa taala, ndax noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee. Yàlla nag lan lay waat? Yàlla nee na: laqad xalaqnaa, dëgg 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 ñun day bind nañu, ñun Yàlla, al insaana, doomu aadama, fii kabadin, ci coono. Yàlla nee na ñun de bind nañ doomu aadama ci coono. Coono ci lañ bind doomu aadama. Kon loolu ci ngay dégg ni coono kenn mënu cee mucc ci àdduna. Ci coono ci la nu Yàlla bind. Xoolal wayjur wu jigéen wi nga xam ni ëmb na doom 9 weer yim ko ëmb yépp, boo ko seetloo la gën a bari ci li ñuy ëmb. 9 weer yépp ci coono ji, ci coono gi la wayjur wu jigéen wi di nekk. Coono ci kaw coono, noonu la ko Yàlla waxee: wahnan ala wahnin, coono ci kaw coono, coono ci kaw coono. Ba gone gi bi muy juddu, coono gi gën a bareeti lool. Ku nekk xam na ne gone buy juddu foofa coono gu méttee méttee fay am ci wayjur wu jigéen wi ak ci doom ji war a juddu. Léegoo leeg wayjur wu jigéen ñàkk fi bakkanam bàyyi fi doom ji. Léegoo leeg doom ji ñàkk bakkanam bàyyi fi wayjur wi. Léegoo leeg ñoom ñaar ñépp sax ñàkk seen bakkan. Lépp rek mi ngi nekk ci coono ji nga xam ne ci lañu sunu borom tabaraka wa taala bind. Naka noonu ci sunu dund, jaamu Yàlla yi am na ci yu ci bari wala bokk yépp sax coono la, waaye ànd ak di ko muñ ak di ko def na ko Yàlla bëggeek yonentam, coono yooyu di ko muñ da ci am solo. Naka noonu xëy di liggéey wutiloo dundale sak njaboot, lépp yaa ngi koy def ci coono. Dang dang dem, dang dang dikk ngir mën a dundal sak njaboot ci lu lew, lépp coono la. Mel na mag da daan wax ni doon toog lekk sax coono la. Kon sunu borom ci coono la ñu bind. Naka noonu gone gi bu juddoo ba ba muy doon mag, dem jàngi, dellu si waat, sàkku ji xam-xam, dellu si waat, ba keroog muy mat di takk soxna, di dem di wuti wërsëg, dundam lépp coono la. Kon ni mu dund, ni mu juddoo coono la. Bu demee ba ci ak dundam, feebar yeeg, wér yeeg, nattu yeeg, lépp ci biir coono gi la bokk. Waaye nag bu demee ba ca mujjug dundam nga xam ne mi ngi bëgg a génn àdduna di sukkuraat, loolu mooy coono gi gën a mag gi. Kon ak juddoom ba nim génne àdduna lépp coono la. Waaye nag Yàlla nañu Yàlla boole ca ña nga xam ni buñ sukkuraatee ba noppi seen coono jeex. Loolu mooy ñi ragal Yàlla de. Waaye nag nit ki su nekkee ci lu neexut Yàlla, bu demee yowmal qiyaamit coono day tàmbali waat. Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu. Coono gii Yàlla di wax, Yàlla nañu ko dund rekk ci àdduna. Bés bu ñu fi jógee, Yàlla nañu Yàlla may ak noppalu ci aljanna ya. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Kon Yàlla nee na bind naa doomu aadama ci coono. Léegi nag Yàlla mu ni: ayaxsabu, ndax dafa foog, an lan yaqdira, ni kat dunu mën a dogal, alayhi, ci moom, ahadun, kenn. Maanaam doomu aadama ji nga xam ne sun borom da ko may wërsëg, da ko may kattan ak man-man ak kaddu, wërsëg wa yaatu na ci moom ba mu foog ni lu ko neex mu def ci te Yàlla mënul ci moom dara, wala kattan gi lu ko neex mu def ci mbaa mu wax ko ci te kenn du man ci moom dara. Yàlla mu ne ndax doomu aadama yi dañoo foog loolu? Yàlla mu ni déedéet, bu leen ko foog. Kenn ku ci nekk la nga am ak na nga mel ca kàttan ak ca am-am ca kaddu, man seen borom su ma bëggee wàcce ci sa kaw dogal dama koy wàcce te kenn du ci man dara. Kon yow mi nga xam ni yaa ngi yor àdduna ak li ci biir, moo xam nga yor ndomba tànk, moo xam nga jiite société, moo xam nga jiite école, moo xam ngay ab docteur, moo xam ngay ab chauffeur, moo xam ngay borom kër mbaa ngay imaamu jàkka, loo mën a doon ak loo mën a jiite, gëmal ni borom bi tabaraka wa taala moo la féete kaw, te lu mu bëgg a wàcce sa kaw mën na ko ca wàccee. Kon loo mën a mel ak loo mën a am, àndal ak dal te gëm ni borom bi tabaraka wa taala moo la bind, ab jaamub Yàlla dongu nga, te loolu moo tax Yàlla bind la. Yàlla nee na nit ñeeg jinne ñi binduma leen lu dul ñu jaamu ma rek. Kon noo mën a mel ak noo mën a toll, jàppal ni ab jaamub Yàlla nga. Li tax suñu borom bind la mooy nga jaamu ko. Kon ñi am alal di ndamu, di yëkkati seen kaddu fu leen neex, jël seen alal di wasaare nu mu leen neexee, di wax nu mu leen neexee, moo xam ngay ab àttekat, Wala loo mën a doon. Yàlla mu ni ndax da ngeen a foog ni mënuma wàcce seen kaw dara ba lu leen neex def? Yàlla mu ni déedéet. Moo tax Yàlla mu ni yaquulu, dana wax ni ahlaktu, sànk naa, maalan, alal, lubadan, ju bari lool. Maanaam ñi nga xam ne dañoo yor alal ju mel nii ma wax, wala kàttan gii ma wax, wala kàddu yeeg man-man yi, alal ji ñu ngi koy def ci ay puukare, tabaxee ko ay feccikaay, tabaxee ko ay bërekaay, tabaxee ko ay footballukaay, tabaxee ko ay moyukaayu Yàlla, def lu leen neex ngir nit ñi gërëm leen, ngir ñu am tur ci kanamu àdduna, ngir ñu way leen. Yàlla mu ni ñooñu day danañ ko réccu. Réccu gi mooy danañ dem ba wax ni kat sama alal jépp sànk naa ko ci lu dul dara, ndax féetewu ma fenn tey. Gis nga ki jël 1 milliard def ko ci béréb bu ñu moyee sunu Borom tabaraka wa taala, nit ñi di ko tagg ci àdduna yépp. Wallahi alazim, 1 milliard yi mënu koo jariñ ci kanamu Yàlla dara lu dul ay duma bu ko sun Borom yërëmut. Waaye ki yor 100 jël ko jëndee ko benn kilo ceeb, jox ko ku amut mu lekk ba regg, wallahi alazim, 100 boobu mën na ko dugal ci yërmande sunu Borom ba mu tabbal ko aljanna. Kon gisal alal lu mu bari bari, boo ci defut li neex Yàlla, Yàlla mu ñu du la jariñ dara ci kanamu Yàlla, rëccu rek moo cee mujj. Moo tax yéen ñi am kàddu, nga la wax leen luy jariñ doomu aadama yi. Yéen ñi am alal, nga la dimbale leen ñi mat a dimbalee te Yàlla digal leen ko. Yéen ñi am alal, génne leen azaka bu jotee. Yéen ñi am yor atte, atte leen dëgg te Yàlla tax. Yéen ñi nga xam ni su ngeen waxee ñu déglu leen, wax leen dëgg te Yàlla tax. Bu leen wax mukk loo xam ni seen poos a tax wala ñu tudd seenu tur a tax, waaye wax leen te Yàlla tax. Wax leen li Yàlla bëgg ak yonentam, ndax loolu képp lay jariñ ci kanamu Borom bi tabaraka wa taala. Wallahi, boo jëloon oto jox ko nit ngir mu dem mooy Yàlla ca beneen dëkk, amuloo ca payuk Yàlla lu dul meru Yàlla rek. Waaye wallahi, boo jëloon 10 dërëm paasal ko nit mu dem julli ji wala mu dem sàkku ji xam-xam ngir Yàlla, wallahi da nga ci am payuk sunu Borom tabaraka wa taala. Moo tax ñi yor alal di ko wasaare ci àdduna te Yàlla taxut, doon ci am dara. Yàlla ko wax. Looloo tax Yàlla mu ni ayaxsabu, ndax nit ki dafa foog ni an lam yarahu ahadun, ndax nit ñiy def lu mel noonu dañoo foog ni kenn gisut leen, ndax dañoo foog ni li ñuy def Yàlla gisu ko, Yàlla xamu ko. Yàlla mu ni aha kay, mboolem lu ngeen def gis naa ko, mboolem lu ngeen def xam naa ko, man seen Borom tabaraka wa taala, ndax maa leen bind. Lu waay di xalaat xam naa ko, lu waay def xam naa ko. Donte da nga yëkkati sa alal sax joxe ko ci kanamu télé bi, nee na da ngay faj ko feebar, Yàlla mu ne xam naa li nga ci fas. Bu sellee xam naa, bu sellut xam naa. Boo ci jubloo Yàlla, danaa ko jël sama loxo ndeyjoor dencal la ko ba yowmal qiyaam. Waaye boo ci jubloo doomu aadama yi tagg la, danga ko ci am, waaye boo faatoo mu jeex tàkk. Noonu la ko sama Borom waxee. Yàlla mu ni alam najal, xanaa defuma, lahu, ñeel doomu aadama, aynayni, ñaari bët. Yàlla mu ni yéen doomu aadama yi, xanaa man Yàlla defaluma leen ñaari bët ngeen di ci gis? Aha kay, Yàlla defal nañu ñaari bët ñu di ci gis. Donte silmaxa ji ci boppam sax, Borom bi defal na ko ñaari bët. Danañ ci ñëw ak leeral. Masalan, waaw, dinañ ci ñëw leeral. Walisaanan, Yàlla mu ni walisaanan, defal naa yéen ñëpp kenn ku ci nekk aw làmmiñ, wa shafatayni, ak ñaari tuñ. Waaye nag wa hadaynaahu, Yàlla mu ni nag ma ubbil leen najdayni, ñaari yoon. Ñaari yoon yi mooy yoon wu baax ak wu bon. Kon Borom bi tabaraka wa taala nee na yéen doomu aadama, yéen ñëpp na ngeen xam ne ku ci nekk defal naa ko ñaari bët yoo xam ne moom lay gisee, waaye ku ci nekk defal naa ko aw làmmiñ wu muy waxee, ku ci nekk ma defal ko ñaari tuñ muy mën di ëpp gémmiñam di ko téye. Léegi nag yow mi Yàlla jox ñaari bët ngay gis fu la neex di dem, bët yoo yi ngay gis fexeel ba di ci def li neex Borom bi tabaraka wa taala. Loolu mooy lan? Yàlla nee na nit ki di góorgóorlu ci jaamu Yàlla ak di def li Yàlla bëgg, nee na dina ko def, dina ko def ba man Yàlla ma bëgg ko. Yàlla nee na su ma leen bëggee, man maay doon say bët. Masalan, loolu mooy say bët dootoo ci bëgg a xool lu naqari Borom bi tabaraka wa taala. Yàlla mu ni maay doon say loxo, say loxo dootoo ci defati mukk lu dul lu neex Borom bi tabaraka wa taala. Kon bokk na ci xéewal yi gën a rëy Borom bi tabaraka wa taala defal ko nit mooy ñaari bët yu ne gisee.
Bari na ay boromi alal yoo xam ni xëy na gisunu, waaye dañuy ñaan Yàlla jël seen alal yépp joxe ko ngir mën a gis benn minute àdduna bi nu mel te gumbawaat, ñu perte seen alal yépp. Kon yow mi Yàlla may ay bët, may la alal teg ci, may la kàttan teg ci, ngal la gërëmal Yàlla ci loolu, def ci lu neex sunu Borom tabaraka wa taala, waaye bul ko jëfandikoo mukk ngir lor ci ay doomu aadama. Yow mi Yàlla xañ ay bët ngay silmaxa, danga foog ne Borom bi defalu la xéewal. Kay, kay, Borom bi defal na la xéewal. Yow mi Yàlla def nga doonu silmaxa te nekk ci li Yàlla bëgg ak yonentam, Yàlla musal na la ci bàkkaaru bët. Yow moom, yowmal qiyaam kenn du la àtte ci bàkkaaru bët. Yowmal qiyaam kenn du la àtte ci bàkkaar boo xam ne bët a ko def. Benn xéewal a ngoog, te bàkkaaru bët fii nu toll, ku ci mën a mucc day, ña ci mën a mucc day bariwut. Su fekkee am na ña ci mën a mucc bariwut. Ba ca topp mooy, dégg naa ci benn nettali, ñi nga xam ne dañoo doon ay silmaxa fii ci àdduna, waaye nekk ci li neex Yàlla, yowmal qiyaam seen bët ñooy njëkk a gis Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon xéewal gu mag a ngoog. Kon noo mën a mel ak foo mën a toll ak loo mën a am, Borom bi fàttewu la, defal na la li nga xam ne moo yell ci yow. Kon gërëmal Yàlla la nga man, jaamoo ko sunu Borom tabaraka wa taala. Yàlla nee na: "Fattaqullaha mastataatum", na ngeen jaamu Yàlla comme ni ngeen ko manee. Silmaxa nga, kon munoo gis, li nga dese jaamoo ko Borom bi tabaraka wa taala, te bul perte dix, perte lestek, bul perte àdduna, perte alaxira. Yow gisoo àdduna te naroo gis alaxira, bu ko def mukk. Ndax nag am na ñuy gis fii ci àdduna te duñ gis yowmal qiyaam. Mooy ñan? Ñi nga xam ne sunu Borom dafa wàcce Alquranul Karim, ñu dumoo yi ko. Yàlla nee na ñooñu buñ gisoon ci àdduna it, yowmal qiyaam dañuy gumbo. Yàlla ko wax: "Wa man arada an dikri fa inna lahu maishatan danka wa naxshuruhu yowma alqiyamati ama." Yàlla ko wax. Yàlla mu ne képp ku du mooyu Alquranul Karim ak li Yàlla bëgg, nee na da ngay dund ci àdduna dund gu naqari, gu metti lool, te yowmal qiyaam boo dekkee da ngay doon gumba. Noonu la ko Yàlla waxee. Kon Yàlla na nu Yàlla may ay bët ci àdduna ñuy gis di ci def lu baax, yowmal qiyaam it Yàlla boole ñu ca ñay gis encore. Yàlla mu ne yéen defal naa leen làmmiñ, waaye defal leen ñaari tuñ. Kon xéewal yi nga xam ne Borom bi defal na ko nit lay lim. Làmmiñ bokk na ci xéewal yi gën a am solo yi Yàlla defal doomu aadama. Masalan, maa ngi nii di waxtaan ak yéen, sama làmmiñ laa koy defee. Kàddu gi kenn xamut fan lay àgg gannaaw bu mu waxee ba noppi. Kenn xamut ñaataa ci mën a jariñu su fekkee luy jariñ la. Waaye su ma ci doon wax luy lor, kenn xamul fa mën a àgg bu ma noppee ci wax ji. Kenn xamul ñaataa ci mën a sànkoo. Kon làmmiñ ci boppam, Yàlla da ko def xéewal ngir doomu aadama ji. Yow nag nit, bul ko soppi mukk mu nekk mbugal ci sa kaw. Ndax Yàlla mën na laa defal xéewal, yow nit nga soppi ko musiba ci sa kaw. Yàlla mën na laa may alal muy xéewal, te loolu la ñëpp bëgg. Nga jël alal ji wëlbati ko ci sa kaw mu doon mbugal. Mooy lan? Di ci def li ma doon wax sànq. Yàlla may na la kàddu, loolu xéewal la, mbokkum jullit. Bul ko wëlbati mukk mu doon musiba ci sa kaw. Mooy lan? Di wax luy sànq nit ñi ak di sànq askan wi ak di bonloo àdduna. Waxal luy jubbanti nit, waxal lu baax, waxal lu rafet. Moo tax Yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu ni, ku gëm Yàlla, gëm yowmal qiyaam, waxal lu baax mbaa nga noppi. Loolu la lamiñ di jariñ. Yàlla mu ñu nag, gannaaw bu ma leen defalee ngeen di gis, di wax, di dégg, di mën a dem seen doxi seeni soxla, Yàlla mu ni defal naa leen ñaari yoon, muy bu baax ak bu bon. Kon nag yéen a ngoog, yoonu baax a ngi, yoonu bon a ngi. Ku nekk nag mën na cee aw. Imaam bi mën naa aw ci yoonu baax comme mën na aw ci yoonu bon, ci moom lay aju rek. Keneen ka ca des mën na aw ci yoonu baax, mën na aw ci yoonu bon, ci moom rek lay des. Ndax Borom bi bind na leen, may na leen lim leen war a may, jox leen lim leen war a jox, teg ñaari yoon ni ma ngoog, bu baax a ngi, bu bon a ngi, bi laa bëgg, bëgguma bii. Kon boog yéen a ngoog, ñoo ngoog. Waaye nag Yàlla mu ni falaqtaxamal aqabata, mu ni waaw, ndax mën ngaa jéggi barrage bi ba dem yowmal qiyaam ci jàmm? Ndax mën ngaa jéggi barrage bi? Yàlla mu ni wa ma adraka mal aqaba, lan moo la xamal barrage bi? Masalan, yoon wu baax a ngi, wu bon a ngi, waaye nag am na barrage bu dox ci diggante bi ngir ñu mën a am texeg yowmal qiyaam di aljanna wala sawara. Léegi nag barrage bi pour ñu mën a dem aljanna mooy lan? Yàlla mu ni mooy lii. Kon képp koo xam ni bëgg nga am ngërëmal Yàlla dem aljanna, Yàlla nee na mooy lii.
Mooy fakku raqabatin, mooy nga goreel jaam, nga goreel jaam. Masalan, nit a ngi nii ku nekk ci jafe-jafe lool, ñu tënk ko ci ay béréb yoo xam ne mënut a génn, mënut a dem fenn, te la ko fa bàyyi alal la, te yow nga am alal ji te man ko dimbali ko ba mu génn fa mu nekk, nga joxe alal ji te Yàlla tax. Yàlla mu ne ku ko def ku ne, ubbil nga sa bopp aljanna. Kon barrage yu aljanna teggi nga ko, teg ko fee, yaa ngi ci yoon bi. Waaye jeexut. Yàlla mu ni aw itaamun, wala ngay lele, fi yawmin di masgabatin, wala ngay lel, ngay joxe lekk ci bés boo xam ni bésub xiif la lool. Loolu nag mooy képp koo xam ne amut lum lekk te xiif na, te bés bu jot nga yëg ni nit a ngi nii xiif lool, jaaxle lool, nga romb ko fa dem. Sun Borom nee na déedéet, loolu du yoonu aljanna de. Yoonu aljanna mooy yëg nga ni sa mbokkum jullit xiif na, soxla na ku ko dimbali ci wàllu dund, te am nga ko, te boo ko joxee doo loru. Yàlla mu ni nga dimbale ko dey, loolu mi ngi mel ne que barrage bi doxoon sa diggante ak aljanna teggi nga ko. Kon Yàlla nee na ngay lele ci bés boo xam ne bésub xiif la lool. Moo tax Wolof nee na yekk bi gën mooy bi ñëw fekk nga fande te amuloo woon gan. Maanaam tey toog nga, xalaatoo foo reeree, nit andil la bool boo xam ne lekk mang ca, nga lekk ba regg, nee na mooy yekk bi gën. Kon jamono bi nga xiifee, nit andil la lekk, def na yiw woo xam ne mën na ko tabal aljanna. Te bu leen fàtte, yéen ñi am alal di dimbalee Yàlla, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na nga fekk sa mbokkum jullit mu xiif, nga jox ko mu lekk ba regg, nee na sunu Borom dana la jox ci meññeent ajjana ya, maanaam ci furwi ajjana ya nga lekk. Kon yow mi jox sa mbokkum jullit mu lekk, Yàlla dana la jox ci meññeent ajjana yi nga lekk, kon faw nga dugg aljanna. Waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na yow mi fekk sa mbokkum jullit amut lum sol, nga jox ko mbubu mu sol, Yàlla mu yonent bi nee na Yàlla dana la solal ci xobi aljanna ya, ci feuille yi nekk aljanna, ci yére yi nekk aljanna, Yàlla dana la ci jox am mbubu. Kon da nga dugg aljanna. Kon dimbalee, boo ko seetloo ci Alquran, bunt yu baree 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 bare mi ngi wax ci wàllum dimbalante ak yërëmante ak bëggante, parce que bunt yooyu rek mooy buntu aljanna yi. Mbokk jullit yi, bunt yooyu rek kay buntu aljanna yi. Ñaata nit tey ñoo sonn lool, amul lu ñu lekk? Ñaata nit a yor alal joo xam ne ñu ngi koy tasaare ci lu amut njariñ? Moo tax Borom bi bi mu tàmbali saar wi, wax na ñi yor alal di ko tasaare ci lu amut njariñ. Ci mujjug saar wi mu wax leen ne am nañu ñàkk ñu ko soxla. Boo seetloo Alquran, mi ngi jubbanti nit ñi di teg ngir nit ñi bëggante, yërëmante, dimbalante. Boo ko seetloo, saar wi bi mu tàmbali mi ngi wax borom alal yi di ko tasaare fu amul njariñ ci kanamu Yàlla ëllëg. Ci mujjug saar wi mu wax leen ne am nañu ko soxla, te mooy buntu aljanna bi. Gis nga ko de, Yàlla teg ca mu ni yatiman da maqrabatin. Nee na dimbale gi ngay dimbale na nekk jirim boo xam ne bu jege la, mën na jege, aw miskinan da matrabatin, wala mu nekk miskin boo xam ne ñàkk na lool ba amul fu mu jëm, ba toog na ci suuf di jaaxle. Yàlla mu ni kon booy dimbalee, dimbaleel jirim. Xoolal jirim yi nekk ci àdduna ni ñu baree tey, ñàkk ku leen dimbali lool, wala ñi miskin yi nga xam ne ñi ngi ñàkk lool, amuñu dara. Am na ci ñoo xam ne mënuñu wax, am na ci ñoo xam maanaam mënuñoo wax seen soxla ndax mbañum rus lañ. Am na ci ñoo xam ni wax nañ seen soxla. Kon yow mi Yàlla dogal nit ñëw ci yow di sàkku ndimbal, kooku yow Yàlla dimbali na la, indil na la buntu aljanna ci sa kanam. Kon soo amee, dimbali ko te Yàlla tax. Kenn waxul nag dem leen di wëri lu ngeen di dimbalee su ngeen amut. Soo amee, dimbalil te Yàlla tax. Dimbal nag, joxal ki la gën a jege, ki ci topp, ki ci topp, ki ci topp, ba keroog sa dimbal fa may man di yem. Lu am solo la lool, mbokkum jullit. Yàlla nag mu ni summa kaana, topp mu nekk, min alladina, bokk ca ña nga xam ni aamanu, gëm nañ Yàlla, wa tawaasaw, di dénkante, bi sabri, ci muñ, wa tawaasaw, di dénkante, bil marhamati, ci yërmande. Yàlla mu ni boo fekkee yaa ngi def lii, di dimbale, di jàppale, da ngay bokk nag ci ñi nga xam ne gëm nañu Yàlla gëm gu dëggu, gëm Rasulullah gëm gu dëggu, waaye nag di dénkante muñ. Comme histoire bi ma doon nettali barki demb, léegoo-leeg nga toog am ku ñëw di la nettaleel ay histoire am, ay jafe-jafe ci wàllu kër, nga la dénk ko muñ. Yaa axi, dénk ko muñ.
Bari na ay nit yu ñëw di la nettalil jafe-jafe ju muy dund këram, nga gën ko yokkal problème bi, gën ko aggravé, ne ko su doon man la nangam sangam. Wallah, mbokkum jullit, ki jaaxle ci këram ñëw ci yow di la waxal histoire këram, nga la dalal ko, dénk ko muñ, isbir, muñal. Gis nga loolu nga koy dénk noonu, da koy dimbale moom. Yow ci sa bopp mi ko koy wax da lay dimbale, ndax mooy buntub aljanna, borom bee ko wax. Kon nga la bu kenn indeeti jafe-jafeem ci yow nga aggravel ko ko. Gis nga lu problème rëy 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 ci àdduna, buñ la ko waxee nga oyofal ko, day oyof. Waaye nit ki ñëw ci yow ni la dama am jafe-jafe ak sama borom kër, nga aggravé ko, problème yokku na. Dama am jafe-jafe ak sama yaay, nga aggravé ko, jafe-jafe yokku na. Dama am problème ak sama papa, nga yokk ko, problème. Dama am jafe-jafe sama société, nga yokk ko, problème. Kon lu problème bi rëy rëy, yaa axi, bu ñëwee ci yow, ne ko waaw, muñal, Yàlla baax na. Nga nettaleel ko histoire yonente bi fi mu jaar ci jafe-jafe, saxaaba yi fi mu jaar ci jafe-jafe. Jafe-jafe mënta ñàkk, mais yow miñ ko wax nga la dalal ko, mbokkum jullit. Xëy na li tax mu nettaleel ko dala yaakaar, dala bëgg nga utal ko solution, dafa bëgg nga conseiller ko, mais bëggul woon nga indil ko beneen problème encore. Kon Yàlla nee na bëgg naa ku ñëw ci yéen ngeen dénk ko muñ, waaye nag dénk ko yërmande. Par exemple, kii kilifa la, ñëw na ni la samay agent dañoo mel nii, dañoo mel naa, bul ne ko sanctionnel, non, ne ko yërëm, yërëm leen, dimbale leen, jàppale leen. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo doon kilifa ñépp. Yàlla ne ko wàcceel sa bopp ba tolloog ñoom. Fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta faddan galida alqalbi lan faddu min xawlik. Yàlla daf ko wax Muhammad, su fekkoon da nga tàngoon diine, bëri jafe-jafe, kon kenn du ànd ak yow. Waaye nag si sa dal, ci sa yërmande, ci bëgg nit ñi, moo tax ñëpp ànd ak yow. Kon nit ki lu mu mën a mel, ñëw la wax la, ne ko waaw, dalal rek, yërëm leen, Yàlla baax na, ndànk-ndànk. Gis nga, wax ju rafet sarax la. Yàlla nee na wax ju rafet moo gën nga joxe ba noppi topp ca di wax. Kon wax ji lu mu rafet rafet mën na wàcce tension bu baree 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 bare ci mbokkum jullit bi. Même ki feebar, nga ñëw ci moom di ko dalal xelam, di ko wax wax bu neex, wallahi mën na wàccee coono bi. Mbokkum jullit, nañ ci bàyyi xel bu baax. Moo tax Yàlla mu ni ñu mel nii, ñu mel nii ma wax, ulaika ñoom asxaabul maymanati, ñooy borom ndeyjoor, maanaam ñooy borom aljanna. Nee na ñi def lii ma wax ñoo nekk borom aljanna. Waaye nag Yàlla mu ni walladina, ña nga xam ne kafaru, weddi nañu Yàlla, weddi nañu bi aayaatina, ci sunu aaya yi, ula hum ñoom asxaabul mashamati, ñooy borom ndey càmmooñ. Yàlla mu ñu nag ñi gëm Yàlla, topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di def lii ma wax, nee na mooy ñemoom aljanna ëllëg. Waaye nag ñi weddi Yàlla, def la leen neex, topp seen bànneexu bakkan, di jaxase nit ñi, di yokk problème mu doomu aadama yi, Yàlla mu ne ñooñu ñooy borom sawara. Yàlla na nu ci Yàlla musal. Moo tax Yàlla mu ñu nag sawara si ma leen di tabbal, alayhim, dana nekk ci ñoom, naarun, sawara, musadatun, sawara soo xam ne dañ koy tëj, tënk leen ba kenn du mën a génnaat foofu. Yàlla na nu ci Yàlla musal. Kon mbokk yi, loolu mooy laa uqsimu bi hadha al balad. Noo ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu ca waa aljanna. Noo ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu boole nu saxal ci siraatal mustaqim. Noo ngi ñaan Yàlla sunu borom tabaraka wa taala mu def sunuy xol yërmande ba nu mën a yërëm képp koo xam ni ku néew doole la. Yàlla na nu Yàlla defal jàmm àdduna, defal ñu ko yowmal qiyaam, defal ko mboolem jullit. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.